Bañ démarré suñu campagne ba tey, kenn mës a dégg sama kàddu mu wax ci lu nduroog lu mel noonu, ak rawatina doxalin bi. Kon nag ñun bu ñu ñëwee ba ci dernier jour bi, ñoo def suñu caravane départ fii dem ba kër Baye Laye Gueye, ñu jël oto bi ni duñ fa jaar, indi ñu fa jafe-jafe presque ay 10 minutes, ñuy naxanteeg ñoom, di naxanteeg ñoom, di naxanteeg ñoom. Ñu jógee foofu ñu dem kër Cheikh, bañ tourné ba marché kàdd ga, ñu jël seen oto taxaw ko ci digg tali bi ni duñ fa jaar, ba pare yéeg ci kaw étage bi di ci sànni ay xeer yu metti yu ngand ngand ngand, di ko sànni ba toj nañ ci tata bu ñu yoroon, toj nañ ko, toj nañu oto bi ñuy wax Omar Diagne, toj oto bu nga xam ne moom mooy bu Alioune Tine, toj ay bënn ay ponom. Kon ba pare blessé ci ñaari nit, dóor ci Naar Fall, blessé ci Cheikh Ngom. Am na nga xam fu may wax yow ni mu ngi dispensaire. Loolu lépp bis bu ñu ko defee, ñun amuñu dara lu ñuy wax. Ñu bëgg a tourner ni ñun ñoo yàq seen oto, ñoo am ay jafe-jafe. Mais politique la. Politique nag bu fekkee da ngaa ñëw ba toll fenn, ay nit nga tali bi kenn moomu ko, quartier bi quartier bi ñëpp la, nga di ci dox, gars yi galañ la ñu doo fi jaar, di la sànni ay xeer, di la sonal. Mais xanaa doo seetaan ñu rey la. Problème bi foofu la nekk. Ñun tooñuñu kenn, dañ noo provoqué, bloqué suñu cortège ni duñ fi jaar, toj suñu oto, gaañ suñu xale. Comme nag ñoom dégg naa ñoom nee nañu dañoo am ay oto yu yàqu la, porte ba pare de porte ñu plainte. Ñun tamit dee demee, ñun tamit dañuy def ni ñoom, jël huissier, constaté ko, porte plainte comme ñoom.